Taat na ci te yegguñu sax.
Waaw, Yàlla ñu Yàlla musal.
Amiin.
Ci loraange yi, accident yi. Mu yem fi.
Amiin.
Waaw, donte bon, xam nga tamit événement bu doy nii, souvent yu mel nii lu ci mën a ñàkk. Mais tamit comme ni ma waxoon sànq rek, xam nga ndimbal na ca fekk loxol borom. Autorité yi, wax dëgg Yàlla, bon, jël nañ disposition yëpp lu ñu gis. Bon, renforcer nañ sécurité bi vraiment. Waaw, l'État à travers tous ses démembrements. Donc muy gendarme yi, policiers yi, sapeur pompier, vraiment ñu leen sapeur pompier yi, vraiment ñu leen di masawu coono, di leen gàcce, vraiment naa leen gàcce ngalaama. Mais askan bi tamit il faut ñu dimbale leen. Dafa am lu bëri loo xam ne nii ci comportement chauffeur bi la. Waaw, kii dawal, parce que na nga xam ne ay bakkan nga yor. Li kilifa gi waxoon daal, daw ndànk. Bon, dal ndànk.
Parce que dégg naa tam démb benn syndicaliste di wax chauffeur yi ñu moytu pression bi leen transporteur yi.
Waaw, foofu
parce que ci jamonoy màggal gi dañ leen di yokkal xaw ma versement yeeg yooyu.
Mais
nga bëgg a daw xël yoo xam ne mënoo ko.
Mooy loolu, xam nga, wax dëgg Yàlla, état góorgóorlu ba def ay tëli baax. Ah, soo ñu def ay infrastructure yoo xam ne ko xool démb jafe-jafe yi daan am pour dem fa. Tey nga am autoroute bu mag a mag véritablement, ak comme ni ma ko waxee, même dispositif yi boo xoolee dañ koy yokk ci ati mujj yi nii. Dispositif d'encadrement et de surveillance bi. Mais li ci des nag, diggante chauffeur bi ak transporteur bi la tamit. Xam nga jamono métti na, am na ñoo xam ne dañ ciy profité boo ko defee lu ñu bëggutu, lu ñu amutoon ci at bi, ñu ne xaaral ma jëm ko réaliser ci màggal bi, dabu ko foofu. Alors que du yoon, parce que yow déjà en terme de vitesse, yow yaa ngi dem volume, yaa ngi dem di ñëw. Bu njëkk da nga daan yab ba foofu noonu, boo moytul toog ay heure heure doo gis client. Mais fii foo taxawee fees kay, mais nga xam ne lii moo ci sa wërsëg. Mais vraiment nga bëgg ci diggante màggal bi rek nga tegg ci natt ba tax ah ñi andi ay musiba. Man je crois que loolu jël ko daal. Man daal je crois que fondamentalement fii moom, li ñuy pointé mooy comportement doomu aadama bi, et que ni ñu xam ne ay bakkan la ñu yàpp, et que kii woote moom li ci gënoon jublu mooy véritable loo xam ne jàmm la, te am na loo xam ne du jur jàmm.
Jërëjëf Thierno. Jamono joojee ñu bëri tam ñu ngi jël seeni waruwaay di dem, ñi nga xam ne amuñu ñu ngi wut oto bu leen yóbbu. Waaye bu dee fii ci Ndakaaru, béréb yi nga xam ne mën nañ fa amee oto sakkan na, waaye nag boo fa demee ne faaw nga yokk paas bi. Reportage yu Tidiane Diallo ak Baba Diaw ca buntu Pikine ak gare des Beaux Maraîchers bu Ndakaaru.
2 fan moo des ngir ñu dugg ci màggal Tuuba bi. Fii ci gare routière bu Baux Maraîchers ak buntu Pikine, yokku nañu njëg yi ci wàllum transport bi.
Ay jëlee fii sa oto yëpp nombre 10 000 10 000, boo demee Touba booy ñëw yow vide ngay doxee nga ñëw, doo am dara loo àndaale. Loolu moo tax ñu yokku paas yi, mais bu ñu amul lu ñu gënal, sëñ bi dafa woote kenn du yokku paas.
Paas yi 10 000 la, oto yi ndaw yi 10 000, 12 000, 7 000, 8 000.
Li ko waral mooy.
Gasoil dafa seer ba pare yoon bi day xat, da ngay départ fii da ngay am 5 heures de temps yoon bi pour yegg.
Client yi ñoom dañoo gis ne.
Yaakaar naa ni ñu ko def nii baax na de, oto bu ndaw 10 000, parce que man oto bi ma indaale buntu Pikine 10 000 la doon yabee, mais su fekkoon amu oto bu may xaar dama ci dugg, parce que fii ba Touba raisonnable na 10 000 quoi.
Fii ci Baux Maraîchers ak buntu Pikine, gendarme yi fees na fa lool ngir assurer kaaraange gi.
Tidiane Diallo, ñu lay gërëm di la sant, di gërëm tam Mamadou Fofana ak Thierno Diop. Ila Touba, màggalub jàmm. Xam naa rendez-vous après màggal gi rek lay doon.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Di ñaanal ñëpp màggalub jàmm.
Jërëjëf.
Sénégal Yàlla yokk fi jàmm.
Amiin.
Gën a suturaal tam sunu kilifa diine nga xam ne ñu ngi fi.
Jërëjëf. Ci barke Cheikh.
Fofana yow moom ci kanam tës.
Waaw, incha Allah.
Thierno.
Waaw, jërëjëf waay.
Waaw, jërëjëf.
Màggalu jàmm.
Jàmm.
Incha Allah, amiin amiin.
Waaw, mais ñu bàyyiwaat xel bu baax sëñ Bara Gaye social tam. À travers lui bon ñu souhaité ñëpp màggal bu mag a mag a mag.
Amiin amiin.
Moom jàmbaaru Serigne Touba Khadim Rasoul, macha Allah, yal na ko Yàlla sàmm ci li muy def li baax lépp.
Amiin amiin.
Te fulal ko ko. Serigne Touba moom lu ci waaye def moom mu fay lu ba wis Doo ko rëccu.
doo ko rëccu. Incha Allah, jërëjëf jërëjëf. Ñu des ba léegi ci xibaar yi. Màggalu Touba xam ngeen ne suba la, te dëkk bu tedd ba nit ñaa ngi fay tàmbalee bëri, sakkan nañ fa lool, tax nag sax ba xëy na tëj nañu yenn xàll yi nga xam ne moo jëm ca grande mosquée ba ndax circulation bi bañ a xat. Màggalu Touba nag ñu wax tamit ci marché bu Ngiraneen nga xam ne boo fa demee ñiy bernde ak ñiy togg yenn yi bu ñu soxlaa légume mën nañ ko fa am, waaye nag ne buñ ko méngalee ni ki daaw njëgu ren yi xaw naa cher. Reportage yu Dame Ndiaye ak El Hadj Diène.
Yokkute légumes yi ndax am na ci màggal ak Tuuba gi niñ koy faral di nemmeeku ci màggal yi ñu génn. Taxaw seetlu bi fii ci marché Kër Ñang nekkee ci quartier Ngiraneen.
Yokk bi moom am na bu baax. Waaw, xaj na yombut fa muy bu yombut fa muy jógee ñuy du mën a yomb ci ñun ñi ci ñiñ koy jaayee. Concombre bi mi ngi jar 1100 francs, nawe mi ngi jar kilo 700, supame mi ngi jar 1000 francs.
Soxna si li di ñëwaat ci prix yi nga xam ne moo am jamono ji ci marché bi.
Prix yi ñuy jaay la ñaam bi dañu ko daan jaay 30 000, léegi ñu ko jaay 33 000, Ñu ko jaay 7000. Il faut kon yokk ay 100 francs 100 francs da ñaam bi li ñuy wax seer seer téeméer bi am na ci 4 weer de 600 lañ koy jaayee fi mu toll. Kon 100 francs rek lañ yokk ñun. Su pamee 700 lañ ko doon jaayee, ñu 800 lañ ko jaayee, 100 francs rek lañ yokk. Carotte ñoo ngi ko doon jaayee 900, ñu koy jaayee tey 1000 francs. Përe yi noonu dong la demee nag. Kaan salade 1000 francs la doon jaayee, ñu koy jaayee 1500 tey jii. Kon
Beneen naataangoom ne déet, yokku amut buñ ko méngee at yi ñu génn.
Bagage yi moom, wax dëgg Yàlla, ren moom yokku daal, yokku nam daan yokkee par rapport ak daaw daal. Ren boo dee xool ci la bagage yi gën a yombee, ndax fekkee daaw la moom pomme de terre beeg soble bi doo mën ay 12 000, 13 000.
Bu ñuy jàppee ne yokku na, ña ca des jàpp ne yokku ci amul. Li ci am mooy fañ koy jëndee moo cher.
Des ba léegi ak màggalu Touba ngir xayma ko tolluwaayam ci wàllu koom ak li muy dugal ci biir réew mi, tax ba université Alioune Diop bu Bambey ak Cheikh Ahmadoul Khadim ba ca Touba tàmbali ab gëstu ngir xayma tolluwaayu màggal gi ci wàllu koom. Tàmbali nañu sax lépp loo xam ne ay données la ak gëstu mbir mi lu ko dale 7 fan ci weeru août wi nga xam ne ci lañ toll, te ba màggal gi dinañ ko continuer di def ngir buñ ca pare ñu mën a xayma dëgg-dëgg tolluwaayu màggal gi ci wàllu koom ak li muy dugal ci biir réew mi. Lii nag nekk ñaareelu étude bu ni mel boo xam ne ñu ngi koy def ginnaaw bu njëkk boo xam ne defoon nañ ko atum 2017 ak atum 2018. Ñuy sàkku ci ñëpp màggalub jàmm ngir ñëpp. Ci wàllu tàggat yaram, Sénégal di jongante ñaareelu match de groupe am ci championnat d'Afrique bu football bi ñu jagleel joueurs locaux yi, joueurs yu nekk seeni biir réew di fa football. Match compétition bi xam ngeen ne tàmbali na te Sénégal amoon na ndam lu njëkk ci kanamu Nigéria ayu bés bee ñu génn 1 bal ci dara. Tey ji nag ci talaata ji mu fas yéene jongante ak waa Congo. Congo mi nga xam ne dafa defoon match nul ak Soudan, ku ci nekk ne 1 bal ci dara, te ñoom ñëpp nag ñu bokk poule ak Sénégal. Sénégal nag mi nekk gum premier ci poule D bi bëgg am ndam tey ci kanamu Congo, ndax bu amee ndam moo koy yóbbu mu war a jouer li des ci compétition bi, lu ci mel ni quart de finale yeeg yooyu. Di ñaanal gaynde yi ndam. Beneen compétition di afro basket góor ñi ci wàllu basket lay doon. Kon compétition bi war a tàmbali naka tey ji ci talaata ji ca Angola. Sénégal tam tey ci bés bi lay dugg ci compétition bi, te xam ngeen ne Sénégal biñ muy wut qualification, juróom benn match yi taxawoon ci kanamam yépp sunu gaynde yu góor yi dañ ko gagné. Te boobaak léegi tamit Sénégal 1997 ba muy mujjee organiser Coupe d'Afrique wala afro basket góor ñi fii ci Ndakaaru, moom moo ko gagné woon. Kon gaynde yi war a njëkk a jongante tey ji contre Ouganda ci poule D bi. Yeneen adversaire u Sénégal ci poule D bi, Égypte la, alxames la ñuy daje ak Mali, samedi la ñuy daje ca Luanda. Fàttali rek ne Sénégal kon ginnaaw qualification bi mu am sans faute, ndam li lay wut, te Tunisie moom moo ko yor ci jamono ji. Tunisie dafa tegale ñaari édition di ko wut, te Tunisie boobee nekk ci nekk di wut beneen troisième coupe boo xam ne da koy boole di ko tegale. Ñu leen di gërëm di leen sant. Li mbokk auditeurs yi ak téléspectateurs yi nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon naka tey ji suba si. Di gërëm waa technique bi, régie bi, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne fajar ba léegi ñu ngi ñu doon gunge. Ci kanam tuuti beneen plateau ngir gunge leen ci wàllu programme ak lépp lu jëm ci ajub, lépp lu jëm ci màggal gi tey ak suba. Incha Allah di ngeen ci wéy ak ñun. Waaye laata ñuy tàggoo, li gën a fës ci yéenekaay ñu ànd ci tey ji suba ak Mantulaay Cubb Ndooy. Màggalub jàmm, ñu yendu jàmm ngir ñëpp.
Dikkati naa, ñëw leen wuy ji ma naan Tribune yéen kaay ku nuy wuy ji mu naan nañ ànd ñun ñëpp ñaabar ñaabari kay wuy ji wooteeg Bamba ga. Yéen kaay bi des média bi naan man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo woote 131eelu édition màggal bu Touba. Yéen kaay bi naan man wuy ji kay wuy ji wooteeg Bamba ga te dëkku Bamba ga màggal le Bamba borom bi. Yéen kaay bi naan man ci lii lañ ne de diggante ñaan, diggante ziar, waaye ca digg ba yéen kaay bi naan man ca digg ba ndox ma. Yéen kaay bi naan man BNSP déployé na ab dispositif exceptionnel boo xam ne 554 ci ay homme, waaye 93 ci ay woto teg nañ leen fa. 75 ci ay accident am na, juróomi bakkan rot ca. Sapeur pompier yéen kaay bi naan maan ba démb ci boori 11 heures def nañ 120 intervention yoo xam ne benn bokku saak sa moroom. Le Quotidien naan maan ña nga jëm Touba, ma fas yéen leen a xamal juróom-ñetti xalif yi doore ko ci Sëriñ Mouhamadul Moustapha ba ci Sëriñ Muntaxa ak màggal gi nga xam ne sooy xayma fi xaalis di génn ci Réew mi ñaareelu place bala. Walf Quotidien naan man grand magal bu Touba. Yéene kaay bi naan man lépp nag ngir Bamba. Mu daal di defub zoom ci teenu Jaaji Faal gi nga xam ne moo tax ñu tabax grande mosquée bu Touba. Pièce su 2 dërëm bi nekkoon ci bàmmeelu ndongolo ba. Sud naan man en tout cas ak lu mën a am, jàpp leen di ngëm-ngëm daal la ñuy célébrer. Fuñ koy célébrer ca Touba. Le Soleil yéene kaay naan man fi mu ne ñépp a nga ca wutali barkeelu. Taw bi lu mu taw taw taxul taalibe ya nga fees dell ca Touba. Yéene kaay bi naan man fi mu ne capital bu mouridisme aye na, ñépp wuy ji nañu. Direct News naan man ñépp wuy ji diggante politique yaa këru diine ya. Touba daal dalal na ñépp. Waaye nag li gën a fës moom moo di bu ay nitu jamono demee daal di sàkku ñaan ci nitu Yàlla yi, daanaka politicien fuñ mën a bokk ci réew mi dem nañ Touba ca xalif ba sàkku ñaan. L'info naan man en tout cas Touba yëngu na, Touba nukki na, Touba débordé na, lépp nga Touba. L'Observateur naan man ndonos Bamba loo xam ni mën nga ko làmb daj. Tey laa la koy xamal diggante ndaw ak mouridisme. Daanaka ndawu murid ci dem ba am ab langage connecté ci diggante diine ak ngëm-ngëm ci wàllu njàng ak njàngale. Complexe Cheikh Ahmadou Khadim ma nga fa war a ñaabar ñaar.